Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci jotaayu yóbbalu koor ci seen bi nga xam ne mooy Bawol Média Production, seen mbokk Abdou Salam Faye mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, waaye di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci bisi weeru koor bi, di yóbbalu koor, ci tomb yu aju ci suñu diine, rawatina weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Ba tey rek ñu nekk ci fan yu njëkk yi nga xam ne dañ cee taamoo wax lu aju ci koor ak i àtteem. Kon xam naa tey tomb bi ñu fas yéene fàttalante ak bokk yi mooy lu jëm ci àtteeb ku feebar, kañ lay sañ a dog, waaye kañ lay war a dog, waaye ak it àtte yu aju ci ku tollub diggante, maanaam soxna su tollub diggante wala mag mu magal lool. Kon yooyu xam naa tey ci la ñuy fas yéene ñëw ak yéen rek ci ak tënk. Bu ko defee, biñ ciy njëkk rek mooy feebar, nit ki kañ lay sañ a dog kooram ngir feebar. Mu mel ni buñ sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Mudawwanatul Fiqhul Maliki ak yeneeni téere, dañu koy mën a tënk ci ñaari tolluwaay yooyu tax nit ki su ca tolloo rek sañ a dog kooram. Tolluwaay bi ci njëkk mooy bu fekkente ne koor ga da koy, bu ko booleeg feebar ba, da koy sonal lool ba du xam fu mu ne, maanaam da koy teg coono bu nit àttanut, maanaam ci gàttal mën da boole koor gi ak feebar bi. Loolu nag boo gisee ñu boroom xam-xam yi di ko waxe noonu, mooy dañuy bañ nit jël feebar boo xam ne du mënees na koo booleeg woor te du sonle, mu di ko laytoo ngir bañ a woor. Waaye feebar boo xam ne da koy sonal lool bu ko boolee ak woor, boobu la ñuy wax. Boo demee ci Mudawwana sax na mu ko tënke moom dane ida kaana yashuqu alayhi sawm wa yajhaduhu, maanaam da koy teg coono yu metti te di ko lottal lool. Ñaareelu bu tolluwaay ba itam mooy bu fekkente ne moom aji feebar ji moo dem ba xamal boppam ne feebaram bi kat àndut ak koor gi, koor gi da koy yokk, wala sax xamalu ko boppam, waaye ki koy faj muy docteur bi wala médecin bi moo ko xool ba xamal ko ne feebar bi koor gi da koy yokk. Te ku nekk xam na ne lislaam jubluwaayam ci nit mooy lu ko muccal, lu ko aar jàmmam ak yooyu la gën a saytu nii yee ca des, ba tax na mu may ko yooyu. Su demee ba loolu am nag, maanaam mu dem ba xamal boppam ne feebar bi koor gi da koy yokk, wala médecin bi wax ko ko, wala ki koy faj wax ko loolu, su boobaa dagan na ci moom bu ko neexee mu bañatee woor. Niki noonu itam loolu suñu, ndax loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax ci alquran, wax ne yuridullaha bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, maanaam Yàlla dafa bëgg ci yéen lu leen noppal, waaye bëggut ci yéen lu jafe. Yàlla bëggut leen a teg lu ngeen mënut. Kon moo tax su nit ki tolloo foofu, lislaam may na ko mu sañ a woor. Léegi nag beneen tomb bi muy kañ lay koor dag koor nag di war. Xam nga fale dagan rek lañ waxoon. Buñ ne nangam dagan na nag, mooy loo xam ne su neexee nit ki mu def ko, su neexee mu bàyyi ko, maanaam bu ko neexee boole kook di woor feebar bi, xam na ne fii mu toll moom lislaam may na ko mu bañ a woor, bu ko neexee muy woor, bu ko neexee mu bañ a woor, loolu mooy dagan. Waaye bi ci topp nag bi ñuy bëgg a ñëw mooy kañ la ko lislaam di dogloo koor gi, kañ lay war mu dog koor gi. Nga xam ne kon nit ki dana war a dog kooram ngir feebar su demee ba toll ci ne da cee ragal ak faatoom, ngir su boolee koor gi ak feebar bi mën na cee faatu, wala mu ñàkk ci benn ci ay cëram. Nga xam ne lu mel ni ki koor gi mën naa dem ba tax su boolee di feebar di woor ak di feebar mën naa ñàkk benn cër ci ay cëram, moo xam cërub dégg ay déggukaayam la, di ay noppam ak déggam mën na koo ñàkk, wala mu ñàkk ab gisam. Moom la ñuy wax ay yëg-yëg. Yëg-yëg yi benn bu ci koor gi nar a yàq benn, Wala benn yeneen ci yeneen yi benn bu dul yooyu rek nga xam ne mën naa yàq ak gisam wala ak déggam wala ak waxam wala daraam, ndax lislaam wala diine bëggut nit ñi di loru. Kon su loolu amee, toll na ci tolluwaay boo xam ne day war mu bàyyi koor gi ngir sàmm bakkanam, ndax lislaam dafa fonk sàmm bakkan, ndax Yàlla suñu Borom moo wax ci Alxuraan ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla dina bu leen di faat seen bopp, bu leen di rey seen bopp, ndax Yàlla def leen a yaram. Waaye kon li ñuy tënk foofu rek mooy ne nag du tax du mu dagan benn yoon ci ki nga xam ne dara dalu ko, feebarut, muy dagg ak koor ngir ab coono, ngir ne daa sonn, wala boog damay ragal su ma wooree feebar. Moom feebarut waaye dane su ma wooree damay feebar. Kooku bokkut ak ku feebar ki ba pare nga xam ne koor day yokk feebaram wala muy tax mu teewér. Waaye itam bokkut it ak ki nga xamante ne nii koor da koo mën a xañ benn ci ay cëram. Kooku la ñuy wax ne sañ dafa war a dog koor gi. Bu ko defee nag ñi ci topp mooy jigéen gu toll ab diggante, wala jigéen goo xam ne soxna suy nàmpal, wala mag moo xam ne dafa magal lool. Ñooñu bu fekkente ne mag mu magal ba kàttanam mayatu ko muy woor, kooku lislaam waralatut koor ci moom. Waaye it soxna soo xam ne day nàmpal, bu fekkente ne boole nàmpal ga ak koor ga da koy teg coono bu mu dul mën a àttan, su boobaa koor ga waratut ci moom. Wala sax bu fekkee day ragal xale bi loru, kooku koor ga waratut ci moom. Buñ ne waratut ci moom mooy dagan na ci moom mu dog. Su ne dagan na it mooy bu ko neexee mu dog, su ko neexee mu continuer. Waaw, ndax dafa ñëw ci àddis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna Allaha taala wadaa anil musaafiri as-sawma wa satra salaati wa anil xaamili awil murdii as-sawma aw siyaam. Waaw, addis bi dafa wax ne Yàlla suñu boroom teggi na koor ci ki nekk ci tukki. Xam naa ki nekk ci koor ci tukki danañ ci ñëw ci tomb boppam, ndax daa am ay leeral yu ci aju. Waaye it mu ne teggil na ko genn wàllu ci julli moom ki nekk ci tukki. Waaye aji tollub diggante di soxna si nga xam ne dafa ëmb, kooku itam Yàlla suñu boroom teggil na ko koor. Wala ji soxna si nga xam ne day nàmpal, suñu boroom teggil na ko koor. Kon loolu day wone ne jigéen ji nàmpal wala mu tollub diggante, bu ragalee ëmb ba wala mu ragal loroog xale ba, sañ naa dog kooram. Waaye su dee daa dog koor ga it, su loola tolluwaay booba mu toll moom aji feebar ji wala soxna si nga xam ne dafa tollub diggante wala muy nàmpal, day war ci moom mu fay bés yooya nga xam ne moom la dogoon wala moom lañ dogoon ñoom ñooñu ñu wax léegi. Ndax Yàlla suñu borom moo wax ci Alxuraan ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Koo xam ne dafa nekk ci feebar wala mu nekk ci ab tukki, na lim fan yi loolee, bu jàllee mu woor ko. Waaye bu dee mag mi nga xam ne nag daa magal, xam nga ak mage du dellu ginnaaw, ak mage moom du luy tegee ka teggiku. Moo tax moom daa am ateem spécial, moom kenn du ko fayloo bu fekkee daa dog ngir ak magal. Waaye dañuy sopp ci moom muy saraxe mudd. Mudd mooy ñaari loxo yoo boole comme nii, tibb ci aw ñam ba mu jeex, ba mu fees, nga jox ko nit bés bu set, ku nga jox ko ku ko yelloo mu doge ko. Waaye loolu sax du lu war, luñ sopp la rek. Maanaam ci mag mi nga xam ne daa dem ba magal ba mage gi mayatu ko mu mën a woor, kooku bu wooru du fay. Waaye dañuy sopp ci bésu wooru koor bi rek, saay su dog jotee rek wala bés bu nekk rek mu nat mudd ñaari loxo yoo boole, mu nat ko ba mu fees jox ko nit. Waaye loolu luñ sopp la, du lu war, ndax ñàkk a mënam googa suñu borom moo ko ko teg, moo ko may mu dund ba tollu foofa. Nee nañ Anas Ibnu Malik bi mu magalee daan na, bi mu magalee te mënatut a woor, daan na def loolu. Waaye bu dee ki nga xam ne nag ngir nàmpal wala tollu ab diggante moo ko tax woorut, day xel di leel bés yi nga xam ne moom la woorut, day xel di leel mis ki, day xel di joxe mudd.
Ci ñam. Kon loolu mooy li aju ci moom moomu nga xam ne moo tollu ab diggante di soxna si wala muy nàmpal. Kon xam naa dañuy tënk suñu jotaayu tey foofu rek, incha Allah buñ dellusiwaatee weyal ci yeneeni tomb ci lu aju ci wàllum koor. Xam naa balaa ñoo kii rek ñu joxe naafila ak bis bi comme niñ ko baaxoo àndanteeg yéen ci téereeb Sëriñ Souhaïbou bi. Tey di guddig juróom-ñaareel gi. Guddig juróom-ñaareel gi nag, Sëriñ Souhaïbou nee na ku ca julli juróom benn rakka, bu ci nekk day jàng Faatiha ba mu jeex, mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suratul ixlaas di qul huwallahu ahad. Lu ci nekk juróom-ñaari yoon la koy jàng, maanaam qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad ji, benn bu ci ne juróom-ñaari yoon la koy jàng. Laaye ju ci ne, nee na su defee loolu, laaye ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw. Dana mel ni itam ko saraxe 1000 diinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko, maanaam lu mu ñaan Yàlla ca ginnaaw naafila googa Yàlla may ko ko. Te des na ko bindal tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp, maanaam bis yi am ci àdduna yépp danañ ko bindal lim bu toll noonu. Xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana. Njënde bu ñu ko waxee mooy pale. Nee na araf wu ci ne danañ ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana, maanaam saar yi mu jàng ak lim yi mu ko baamu. Kon loolu naafila gu am solo la, mbokk yi. Kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah, ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.